Léeg-léeg nga gis nit koo xam ni li muy daj ci coono àdduna bu ko doon daj ci digganteem ak Yàlla nëga ni bu dul xaw si it lab daal waaw, mais du ko ci daj. Benn mag nee na ma seetal xikma bu ci ne, mu ni ma da ngay gis koo xam ne attan na xëy suba 8 kilomètres lay daw. Dafa ni ma rek seetal xikma bi ci ne, te wax na dëgg de. Mu ni ma da ngay gis koo xam ni attan na xëy suba 8 kilomètres lay daw, attan dem salle de musculation la moo pompé kenn xamul lan, weñ bu ñu ni 500 kilos la mu yànnu ko, nee na ndékkeem la. Te soo ko laajee ñaari rakka fajar julliwu ko ndax tayel. Seetal la mu daw, seetal li mu daw, nga laaj ko ni ko ndax julli na ñaari rakka suba, julliwu ko ndax tayel. Te 8 kilomètres la daw. Kon da ngay xam ni am na benn crise bu ci nekk ci moom, selon digganteem ak boroomam, benn façon melokaan wala benn façon habitude bu mu ci amul, te mooy delloo Yàlla la mu. Am na ñoo xam ne amuñu habitude boobu, amuñu habitude bi muy delloo Yàlla li Yàlla moom. Am na ñoo xam ni loolu mënuñu ko. Moo tax Cheikh El Hadj Malick mu daan ko def ay ree. Dama bu la daan gis, dafa daan xëy rek dajeeg nit mu ni dafa dayu woon, mu ni la foo jóge, nga ni ko tàggat yaram laa def woon. Mu xool la ba seppali la ni la tàggat yaram te tàggatoo ruux, te ruux ëpp doole yaram. Dem yoon, parce que laaj la boo xam ni bu ci nit ki xamul tontu bi kenn mënatu ko wax tontu bi. Léeg-léeg nga gis kuy tàggat yaramam pour yaramam nangu, te du tàggat ruuxam pour ruuxam nangu ci digganteem ak borom. Te tàggat ruux mooy priorité. Te boo tàggatee sa ruux sax da nga cay jaare sawar. Moo tax léeg-léeg nit ñi am na sportif yu leen jaaxal ndax mënuñu yeewu fajar. Ma ne xam nga lu tax? Dafa am lu def seen ruux. Gis nga sa ruux bu nooyee, ku la fayoon 100 doo jóg fajar. Moo tax léeg-léeg nga gis, te xam nga luy nooyal ruux mooy léegi ni nit ñi di def, yaa ngi jóg rek daw sëlmu jàpp, xamoo sax ndax mon na, daal di jël kurus ga wéeru ci matelas ba di wéer di dajante, xamoo sax li ngay wax lan la. Balaa yàgg nga sànni kurus ga, tàlleeku ba sa tànk tegu sa kurus ga, nga commencé waat ndànk. Dafay nooyal ruux. Koo gis muy def loolu moom day nooy, loolu day nooyal ruux. Ak te gis nga bu ruux nooyee, ngëm gi ciy dugg tey mën na ci génn dugg suba gi génn ngoon gi. Ruux bi ngëm gi mën na ci dugg suba gi léegi nga di ko seede avant tàkkusaan ngëm gi rocceeku dem yoon, parce que ruux bi du enregistré lu bari. Moo tax yonent bi daan digle nit ki di fexe di jàng alquran heure fajar, parce que nee na alquran day purifier mais en même temps day renforcer ruuxu nit ki. Ni ngay demee ca suuf sa di renforcer sa ay muscle, wala di dem ci weñ yi di renforcer say muscle, noonu la alquran di renforcer sa ruux. Na noonu la koy renforcer. Kenn xamul boobu xikma lan la. Gis nga Yàlla yi mu bind yëpp ñu nekk ci sport, bind na yu ni mel dugal ko ci xaybu mu nekk ci lumière. Waaye xam nga lu koy defloo nit mooy mu xam lu ko tax a jóg. Boo xamee lu la tax a jóg rek daal dina.